Tine Eumeu Sène, grand combat de la soirée. Ndeysaan, Tapha Tine, Eumeu Sène ci biir géew. Tapha Tine, Eumeu Sène, grand combat. Grand combat de la soirée. Mbokki amateur yi, tey jii ñu ngi ci arène nationale. Tapha Tine, Eumeu Sène dugg si leen ci biir géew. Tapha Tine, Eumeu Sène, grand combat de la soirée.
Asa ngoog le manager bi, mais Eumeu Sène, Tapha Tine, noo gisee?
Lamb ju neex la, vraiment lamb ju neex la. Que le meilleur gagne.
Mais ñoom ñaar nee nañu dañ laa soxla juillet.
Dañ maa soxla juillet.
Waaw, pare nga.
Amul problème.
Amul problème. Yow daal sànni nga caravage.
Sànni karawaas, waaw.
Jeex na. Fas bu la neex ngay war.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal. Mais Ouzin, Tapha Tine, Eumeu Sène, bu ñu fi paree fan lañu jëm?
Ah waaw, mais xanaa ci roi bi rek. Ñoom ñaar seen combat bi kay, kenn ku ci nekk sa xel ci roi na nekk.
Dëgg la.
Surtout ko Tapha Tine.
Waaw.
Eumeu Sène laaloon na ko, bu sañoon da koy jëlaat. Kon day ñaan Yàlla combat bi jeex ci jàmm rek. Après nag roi bi mooy xool kan na ci may chance.
Dëgg la. Mais le 28 novembre am na loo xew la de.
Waaw, bi ñu jógee le 28, ñu ngi préparé le 22.
Waaw.
Le 22 novembre incha Allah. Diggante Dougar ak Cheikh Fall Malado.
Mais loolu lan moo ko nar a am?
Waaw, mais 100% ambiance rek ak culture.
Dëgg la.
Ñun lamb rek nañuy def.
Lamb rek.
Incha Allah, waaw.
D'accord.
Génne fii les jeunes talents yi rek. Incha Allah mercredi 22 novembre.
Rendez-vous le 22 novembre.
Le 22 novembre.
Fii ci arène nationale.
Ci arène nationale.
Diggante Dougar.
Waaw, ak Cheikh Fall Malado.
Tey waay waa Sénégal.
Waaw.
Bu leen fàtte date boobu, le 22 novembre.
Incha Allah, incha Allah.
Diggante Dougar ak Cheikh Fall Malayo. Avec Ouzin Production, le promoteur des mercredis, le promoteur du baradeur.
Wallaay.
Borom ataaya bi. Ndeysaan. Mais yow yàgg nga si lii, lan la? Mais grand, lii lan la?
Dara dara.
Depuis 4 heures ba léegi yaa ngi joxoñ rek.
Dañ ma koo jox rek.
Dañ la koy jox rek. Mais lii xanaa béjjënu nag la. Xamoo ko. Kon bu combat bi jeexee ma fekkaat la fii. Ndeysaan. Bon, taalibe Seex ngoog. Ziar naa leen mes frères. Ndeysaan, Eumeu Sène a ngi waaj a dugg ci géew bi. Eumeu Sène a ngi waaj a dugg ci biir géew bi. Balla Gaye 2. Balla Gaye 2 ngi délassé wu, ndeysaan. Balla. Balla est en confiance. Balla baigne dans la confiance. Balla le grand champion ba si yàgg na koo def. Oh Balla, Balla looy sentir fu mu toll nii? Ndeysaan, le grand Balla Gaye 1. L'homme des grands événements. L'ouragan de Pikine, le vent de Pikine, le guerrier de Pikine. Balla, nuyu naa la. Balla, tey Eumeu Sène noo ko andee tey?
Émotion bi mu état bàyyi ko.
Ndeysaan, naa ko bàyyi ba combat bi jeex. Grand, yow loo ma ñaan ma may la. Ndeysaan. Orange, Orange, tension baa ngi yëg de. Pression baa ngi yëg.
Tàmm nañ bés.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla fay.
Yàlla na Yàlla fay seen coono.
Voilà, amiin, amiin, amiin.
Ndeysaan. Ngoog Fallou. Fallou, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la grand.
Rongo ñi far na wala?
Non. Tey am na ñu dul reer de.
Ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan.
Non, suñ victoire la ñuy jël si dem.
Seen victoire.
Si kàttanu Yàlla.
Noo gisee Tapha Tine tey?
Non, Tapha Tine moom man tiitu ma ko quoi.
Gisoo ko sax.
Ndax sama copain dama koo xam.
Li nga yor da nga koo xam.
Dama koo xam.
Ndeysaan.
Ba pare temps booy la ba nit màggee.
Ndeysaan, yàgg na.
Luur mënul si moom dara.
Ndeysaan.
Yàlla nañu Yàlla lafal cat.
Jërëjëf.
Dañ koy daan léegi.
Ndeysaan, combat bi day gaaw.
Non, day gaaw, dañ koy fàqat.
Dañ koy fàq.
Mu rëbb def quatre appuis.
Jeex na.
Ngeen jël drapeau bi. Jël kër Ama Baldé.
Loolu kese la.
Jox ko dem kër Boy Niang. Ndeysaan, Tapha italien ngoog. Mais Tapha, da ngaa teg sa ngemb xanaa?
Non, tegguma ngemb li.
Mais lan la, lu xew?
Dafa ay beneen football, dafa ñëwaat na.
Ñaata at du bëre woo, ñaata at?
Non, toog naa 5 ans bëréewu ma.
Ëpp na ko waay.
Non, loolu 5 ans la.
Est-ce que matul 10 at?
Non, 10 at, non.
Ndeysaan.
Di ñaanal sama lieutenant Eumeu Sène, Yàlla may ko ndam lu sedd guy.
Ndeysaan.
Waaw. Di encouragé Ama Baldé. Di ñaanal Boy Niang, combat bi di ñëw, Boy Niang, Yàlla may ko suñu borom Lépp Pikine la.
Jërëjëf.
Te Eumeu Sène dafa bàkku yema boole ñëpp ñu nekk benn.
Lépp Pikine la.
Kon Eumeu Sène, Yàlla na ko suñu borom may ndam te Yàlla da koy may ndam.
Jërëjëf Tapha italien. Waa Pikine ngoog. Waa Pikine ngoog, mon frère. Ziar naa la, sant Yàlla. Yaa ngoog. Saa bokk la ngoog, pression bi. Le professeur Kandji. Kandji, nuyu naa la. Kandji, sa numéro rek laay wër. Wax ko fii ma am sa numéro.
Ah.
Sa numéro laa soxla woon. Mais Kandji, tey na nga andee ama Eumeu Sène? Ma ne na nga andee Eumeu Sène tey?
Ma jox la.
Ma ne xaaral, na nga amee andee Eumeu Sène tey?
Ah non, en tout cas comme ni ñu doon liggéey ah. Comme ni ñu doon liggéey di am ci am ndam. Def nañ lu gën a pire loolu.
Dëgg la. Consigne bi lan la tey? Moo doon bagarre la wala bëre?
Bon, lépp ah.
Lépp.
Xam nga lamb moom bëre dóor la. Lépp lépp nga am. Waaw.
Dëgg la.
Da ngay sóor ñaar yëpp quoi, da ngay liggéey ñaar yëpp.
Ah. Lan la Eumeu Sène war a moytu ci xeex bi?
Ah.
Bu xeex amee, lan la Eumeu Sène war a moytu?
Loolu war a moytu.
Waaw.
Mais amul luy moytu. Lan la war a moytu?
Ah.
Dafa war a ñëw diriger, dafa war a ñëw.
Ah.
Xeex waay adversaire.
Mais ñu bëri na ne Eumeu Sène amul garde, loolu d'accord nga ci?
Amul garde.
Waaw.
D'accord. Liggéey ñu xam ne am na garde, amul garde. Bëre la ñu wax. Doo bëre di acca garde yi ay garde.
Waaw. Jërëjëf.
Déjà boo commencé lew sa garde wàcc na.
Waaw.
Waaw.
Dëgg la. Mais merci mon frère, ba si kanam.